Baat bi diis na lool fa Yàlla, waaye reelu lool ci doomu aadama bi nga xamante ne daf koy wax. Ndax wa taxsibuunahu hayyinan wa huwa inda Allahi alazim. Yaa ngi wax dara, jàppee ko lu léger, te fekk ne fa Yàlla lu rëy la. Baatu tëj saison, damay dugg rek fi nga xamante ne fa la soxna Zeynab daanele ci li mu wax ci julli, ne ni Yàlla defee julli war a mën a soppi sa jikko, soppi doxalin bi nga xamante ne yaa ngi ko doon doxal ci xeetu ñaawteef. Tanha anil fahshaai wal munkar. Waaye tamit boo demee ci borom téere bi, daf la ko faram fàcceel, waxal la ne la li may jël nag li ñuy tuddee ijmal la, damay mbëmbëstal la, door a xuus ca ci baatu tëj saison. Bu ko defee nag nga xool yow baat bi lan mooy cosaan bi ak lan moo waral tey ñun ñu nekk fii ñu toll. Dañ ne julli de leer la. Lan moo lay tegtal ne leer la? Ndax ki ñu ko jox, li ko Yàlla defal, fa mu ko jaarale, waaye indil ko xeet boo xamante ne dañ ko fonk. Yàlla daf koo fonk. Waaye moo tax borom téere bi ba mu koy détaché di ko leeral, dafa ne du ko am lu dul ki nga xamante ne am na tawaadu jamono ji muy jaamu Yàlla. Waaye tamit dañ ne booy dem di julli, na nga jël sa xol bi nga vidé ko, nga féexal sa xol ci wàllu àdduna. Lenn rek moo la war a soxlaal, mooy sa borom subhanahu wa taala. Te gis nga pourtant julli yi ñuy jullil Yàlla tollu ko fen. Waaye jëmmi waxtu bi di waaj a jot nga bàyyi ko xel, bàyyi xel boobu nga koy bàyyi xel, loolu moo yitteel Yàlla. Moo tax da ngay gis ne mu ne wastaghil bi muraqabati mawlaaka. Soxlaal boobu ngay soxlaal ci màggal sa borom subhanahu wa taala, tusalli li wajhihi, yaa ngi julli ngir jëmmam gi kese. Yàlla subhanahu wa taala nag ci lay feeñal lu ñuy tuddee li salaatu nuurun azim. Baatu tëj saison, Yàlla xam na ne boo ko doon wax munoo ko àppal ay waxtu yoo xamante ne mën nga caa jeexal sa débat. Ndax lan moo ko waral? Yàlla bu bëggee duma xeet, daf leen di booleel ay njiit yu kàccoor. Foofu mooy feebar bu njëkk bi. Bi ko ñaareel, Yàlla bu la teree dara, daf koy bëril sa kanam ba doo ci mën a mucc. Waaye jamono ji ku ne xam ne ne mbon yomb na de. Danga ciy gis mag moo xamante ne daf guy gu daanu ci pénc la. Mboolem xale yi jàng yéeg yépp ci moom la ñuy jàngee yéeg. Tey dem na ba ci li waroon, li xaraam ñu waroon ko jafel, moom lañ yombal tey. Jël li nga xamante ne moo dagan ñu seral ka. Cigarette 5 dërëm lay jar. Ànd ak loolu yëpp, boo demee ca marché ba, cuuraay ñu ngi koy jaayee pot 2000 francs. Nga jóge ci loolu, lu ñuy tuddee boisson, gis ngeen li muy jar. Waaye ànd ak loolu yëpp, léegi sàngara boo amee 150 ñu jaay la benn sachet. Beneen bi li ñuy tuddee njaaloo, nga xamante ne mooy baatu tëj saison bi. Njaaloo nag, yéeme gi mu yéeme dafa mel ni butéelu coca. Gis ngeen ni mu mel, coca butéelu verre bi. Gis nga bopp bi ni mu sewe, waaye suuf gi dafa yaatu. Yonent bi ànd ak nag Seyduna Jibril di dem ñëw ba gis benn foos boo xamante ne dañu ëpp kubéer ga, waaye bopp kubéer bi dafa sew, suuf ga yaatu. Muy génnee benn pëndax, benn poussière boo xamante ne xet ga muy génnee neexul. Waaye nag waa safara ñu ngay tissooli, mu jural leen ak soj. Ñu ne waaw, safara de xet gi mu ubale dafa naqari, lan moo ko waral? Ñu ne Yàlla dagg awray njaalookat yu góor yeeg yu jigéen yi, boole leen ci benn jotaay di leen lakk. Muy benn. Bi ko ñaareel, Seyduna Jibril ànd nag yonent bi, yonent bi gersu gis góor ak jigéen ñu boole leen ci benn jotaay, ñu di leen bugal. Yonent bi laaj ko: "Ñii ñooy ñan?" Mu ne ko: "Ñii ñoo bokkoon sa xeet, daan njaaloo, doon ànd ci lu dul ndigalu Yàlla." Waaye may faral di wax ne njaaloo faaw mu yomb. Lan moo ko waral? Da ngay dem seeti sa wayjur, ne ko: "Kat dama bëgg soxna." Mu ne la: "Sa kanamu barki démb bii de, yow boo takkee soxna xaw ma foo koy dugal."
Ak loo koy jox.
Nga ñëw ne ko: "Kii kat sama gel la." Mu ne: "Ah, kii de jongo ma na, mignon na."
Dëgg la de.
Iblis def na premier jéego. Bi ko ñaareel, nga ñëw léegi commencé nga intégré xale bu jigéen bi, moom ñàkk kilifa ba bëgg dee. Ñëw di nuyoo teg sa yaay, léegoo léeg mu for dara ca mbedd ba, dal di ñëw indil sa yaay, jox ko 2000 francs. Mère bi ne ko: "Dalal." Suba mu ñëw indi potu cuuraay, bale kër gi ba pare, ménage perron bi, daal di taal cuuraay.
Kun takkagul.
Léegi ànd ak loolu yëpp, sa yaay, yaayu ko góor ki ne ko: "Ah, kii de boo ko takkee am jabar." Moom xam na douche ba, xam rondal ba, xam mboolem ba ci mbaaru xar bi, xam na ko moom ko jigéen.
Te kenn takkagu ko.
Waaye ànd ak loolu yëpp, la ca gën a yéeme mooy tàmbalee léegi lal lalu meer bi. Léegi yow dàkk nga li Yàlla daganal, indi li nga xamante ne Iblis moo ko daganal. Moo tax Yàlla di wax ne saay bu ngeen sibee li ma daganal, ma boole leen ak Iblis. Man maay woo Iblis ne ko: "Demal ci Maxtaar nga digal ko te su sañ a bañ." Waaye la ca gën a yéeme, da nga ciy gis koo xamante ne day dugg si nuyoo paa bi 5000 francs, paa bi ne ko: "Àggal ci biir, wala xaaral ma xajal leen."
Dëgg la.
Ne ko: "Sama doom, yow ku baax nga." Bay dem jàkka ja di la fa joxal dog. Waaye la ca gën a yéeme, soxna si, léegi bu njëkk da nga daan gis koo xamante ne dafay tooñ xale bu jigéen, ñu toog ay weer yu bare kenn du ko gis. Waaye fii léegi da ngay tooñ xale bu jigéen ne fii Sénégal la, teel a yeewu, ñëpp takk sa noir fumé, ne lu ma waaye xamal, xamal naa lu ko raw. Ana gàcce? Léegi nag njaaloo tey su ma koy tënk, ndax baatu tëj saison dafa aju ci njaaloo. Tëj saison bi mooy lan? Fekk réew jëlul matuwaayu. Xoolal réew bu mel ni France, ba Covid bi xewee, xam nga lan lañ def? Dañu jël ne ku génn ci dinañ la alamaan lu ñuy tuddee 100 euros. Gars yi gis ne 100 euros du dara, ñu yóbbu ko ba 700 euros. Kenn nangootul génn. Waaye bu dee yow réew bi nga xamante ne fa la ñuy tooñee pour ànd ak jigéen mu doon lu yomb, ñoom ñoo lay jaayee lu ñuy tuddee préservatif. Yombal la ko nag ci anam boo xamante ne boo amee njëg bu yomb mën nga kaa jënd. Beneen bi léegi li gën a yéem mooy jigéen joo xamante ne amul jëkkër, mun naa ëmb, dem ci hôpital bi ñu dindil ko la nga xamante ne ëmb na. Ba gën a doy waar léegi, planning bañ ko xamee woon daan ko def, mooy da ngay ànd ak sa jëkkër ngeen yóbbu seen bulletin buy wane ne diw mii sama jëkkër la, moo ma indi pour ma planning, ñu koy door a valider. Waaye neex yaay, naqari yaay, boo amee jëkkër, boo amul jëkkër yëpp léegi dañ lay planning. Xale boobu mun naa dëkkee di fo.
Wallaahi.
Léegi nag mu des nag njaaloo, lan la ci yonent bi wax? Mu ne képp kuy njaaloo, juróom benn mi ngi ci, juróom benn mbugal. Mu ne ñett yi àdduna la, yeneen ñett yi àllaaxira la. Mu ne képp koo xamante ne yaa ngi njaaloo, Yàlla dana gàttal sa wërsëg. Bu sa wërsëg guddoon dana ko gàttal. Dana gàttal sa fan. Boo amoon leer dana yëkki sa leer sànni ko fële. La ma Haadi Ñas waxoon. Mu ne jigéen joo takkul boo àndeek moom, ma ne ko naam Ñas, mu ne jamono ji ngay ànd ak moom Yàlla dafay wékki sa leer tegee ne la ci jamono ji ngay moy. Bu demee nag ba moy bi jeex ci ay seconde nag mu dellu si nag. Waaye nag buy ñëw nag capacité bi mu amoon ci degré dafay wàññeeku. Yooyu moo lay dal ci àdduna. Bu ko ñett yi, ñett yi àllaaxira nag, mu ne kii njaaloo munul mucc ci safara. Bi ko ñaareel munul ñàkk Yàlla jéppi ko. Bi ko ñetteel fu ñu tuddee turam Yàlla ne kooku bu leen ma wax turam. Waaye ànd ak loolu yépp tey fu mu nekk nii même lii yéematul nit ñi nga xamante ne ñoo ñuy déglu. Xam nga lan moo ko waral? Boo duggee ci douche di dem cabinet, xet gu njëkk gi dana la déranger. Waaye boo ca yàggee day dem ba dootu la safati. Loolu nag la bàkkaar tabaarakallahu jamono ji nga xamante ne ñun moom la ñuy dund.
Mucc ci nag yombul.
Déedéet.
Yàlla subhanahu wa taala kese moo mën a jël jaamam, ndax waxoon naa ko: qad aflaha man zakkaha wa qad xaaba man dassaaha. Waaye ànd ak loolu yëpp, Yàlla subhanahu wa taala nee na: wa yahdi man yasha, yudillu man yasha. Sama jaam yi, man may xool ku ma ci neex ma seetaan laak Iblis nga sànk. Wa yahdi man yasha, may xool ku ma neex ma jubal la. Iblis du mun ci yow dara. Kon mboolem ku fi sànku, Yàlla la neex, ku fi jub, Yàlla la neex. Waaye ñun daal sàmm nañ, Yàlla nañu Yàlla jubal.
Amiin yaa rabbi.